Dugub jooju rek, sëñ Tuubaa nekk na ci gànnaar, sëñ Ahmadou Diaw Paxa nekk ca Paxa. Sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou, sëñ Ahmadou Diaw Paxa wuyu ko ci Gosaas, mu ne ko ñëwal fekk ma gànnaar. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na jéego bu ma dox, sëñ Tuubaa xamal ma fukki xam-xam yu nekkul ci téere. Ba ma ñëwee, mu ne ma naar yii laa bëgg nga tontul ma leen. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee dama ko wax bare muuñ, ma ne ko sa muuñ mii nag na nga ci boole bàyyil ma fi xam-xam bi nga ma xamaloon. Te sultaanul aarifiina la tudde woon boppam. Mag ñi nekk Touba di fi liggéey, di xiif, di mar, ba am na bis maam Cheikh Anta Gaawaan borom Daaru Salaam moo ñëw na sëñ Touba, Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti dina rey ñee nga ko boole ndax duñ lekk duñ naan. Sëñ Touba doola woo borom daaru ba mu ñëw, mu ne ko wutal leen luñ lekk ak luñ naan. Borom daaru na lekk ak naan xaala ci gën a gaaw, kon nañu wut xaal ñu lekk naan, tàmbali taxañ ak liggéey, ndax sëñ Touba nee na ñiy yëngu ay malaka laa leen ci ko.
Yéen a ngi seetaan Lambiéré TV. Vous regardez Lambiéré TV.
Muy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Daan na ni ma la mën a misaale Serigne Touba moomee ca Sénégal nag mooy bu yàlla doon gën yonent bi di kuur dog bañ sóob di ko dëbb, mooy Xaadimu Rasuul. Ku ca réeru da nga fande ba ci man mii. Kere bi mu jógee gànnaar jëm si Daaru Salaam, bi muy agsi Daaru Salaam la sëñ Touba yónnee ay ndaw na dabal gàttandul leen ma ku ñuy wax Mamar Maane Mbay. Sëñ Mamar Maane Mbay jébbulu. Xam ngeen ne sëñ Aliou Diouf Lambaay bi mu gisee sëñ Mamar Maane topp ci sëñ Mamar Maane Mbay moo jëkk a nekk sëriñ sëñ Aliou Diouf Lambaay. Waaye da ko wax ne sa àjjana moom, sa adduna ak àlla, sa adduna mën naa jag, waaye sa àjjana moom kenn ko yor, muy Xaadimu Rasuul. Booba sëñ Aliou Diouf Lambaay nijaayam moo nekkoon borom bawal. Bu ñuy ñëw ci bis bi mu njëkkee ñëw ci sëñ Touba, moom sëñ Aliou Diouf Lambaay, bis bi mu njëkkee ñëw ci Sëriñ Touba, ni ñu ko njëkk a def rek mooy dañoo génne way juróom wu jigéen néeg bi mu nekk. Way juróom wu jigéen dañ ko génne taal néeg bi, daal di koy woona ko neel sëñ Aliou Diouf Lambaay kat ginnaaw day wutib sëriñ, yaayam amatul fu mu dëkk, kon na seet nu muy def. Jébbalu sëñ Aliou Diouf Lambaay, mu ñëw jébbalu ci Daaru Salaam, fasanteeg feeñu jamono Cheikh Amadou Moustapha. Sëñ Aliou Diouf Lambaay bi mu jébbaloo, gis nga sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ñii bi ñu delloo bawal nag ngir pas-pas yu dëgër yi ñu am. Xam ngeen ne tenkañoor da leen a dajale woo leen ci pénc ma. Keroog da leen a woo ci péncum Lambaay jooju sëñ Moussa Ka daal na leen damaa bëgg yéen ñii sëñ Tuubaa moom it di woote ngeen bàyyi ko. Daa jëkka woo sëñ Aliou Diouf Lambaay, daan na ko sama jarbaan bi, bëgguma laa faat, waaye da nga bàyyi sëñ Tuubaa wala mënoo ko bàyyi. Sëñ Aliou Diouf Lambaay ne ko xalaatuma ko, ñàkk sama bakkan na ma gënal bàyyi sëñ Tuubaa. Te booba sëñ Tuubaa demagul ci géej gi ban xam li mu yor. Sëñ Tuubaa Ahmadou Bamba rek lañ ko daan wax booba. Mu jël daal dina ko làqul, daal di koy dugal ci wana wi, daal di jël jeesi taqal ci ankar muy toq, mu jox ko kenn ci dag yi na ko dawal génn ci mbooloo mi, wuccax deret ji, na leen rendi nañ Aliou Diouf Lambaay. Mu daal di daw ci biir pénc mi, daal di wëndeel jeesi ji, deret ji daal di toq, mu ne Aliou Diouf Lambaay mi bañoon a bàyyi sëñ Tuubaa rendi nañ. Daal di na nañ woo sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Daal di woo sëñ Babacar Ndiaye Cargaan na ko Aliou Diouf Lambaay de rendi nañ ko, jeesi jaa ngi nii. Léegi nag mën ngeen a bàyyi sëñ Tuubaa wala mënu leen ko bàyyi? Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan na ko fa Aliou Diouf faatoo naa fa faatoo, mënuma ko bàyyi, nañ ma reen. Ñu daal di koy làq moom ci ruq, génnewaat jeesi jaw génn, daal na Babacar Ndiaye Cargaan kat faatu na, kon nag ndax da ngeen bàyyi sëñ Tuubaa? Door a woolu nag sëñ Mamar Maane Mbay. Sëñ Mamar Maane Mbay ko tontu booba na ko da ngay kàcc, da ngay kàcc ji mooy bi mu ne ko rey nañ Aliou Diouf Lambaye, rey Babacar Ndiaye Cargaan. Sëñ Mamar Maane taxaw ci kanam buur bi ne ko da ngay kàcc, folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Xoola boobu pësiif te nëpp nañ ñaar ñi génn seen jës. Xam nga ne lii mi ngi fàttaliku, mi ngi lay fàttali ay Ammar ibnu Yasir, mi ngi lay fàttali Bilal ibnu Rabah, jàmbaar yi nga xam ne tëral nañ leen, jël ay jees yi di leen ci not, jël ay xeej teg ci seen kaw di leen napp ñu gëm yàlla. Nga xam ne ñoom ñii ni ñu jàqee, ni ñu tiitee, sëñ Mamar Maane Mbay taxaw tontu lii ko da ngay kàcc de, tekki sa ndomb ak tànk, folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Noo lànk dañuy dem Touba. Te booba sëñ Touba dañoo daal di jógee Lambaay ñëw nettali ko sëñ Touba, mu ne ñaanal leen ko, tas na jal. Loolu rek li sëñ Touba teg, ñaanal leen ko, tas na jal. Mag ñooñu tàmbali jaayante, ñu di leen ñu nekk ci tërbiye gu tar. Bu dee bi ni gor Touba, kibéerug satal ak ndox la ñuy am, ngëbu pepp wala kolkolu cere Buñ ko amaatee suba ca waxtu woo wala duñ mus dara. Waaye leer gi di leen di gand ba ku mel ni sëñ Saji Cheikh Sadio Mbay daana wax sëñ Tuubaa naan ko sama bët yi dafa mënatut a xool Tuubaa ndax damay gis lampi Ndar yi, te booba Ndar développé gul, mais xol bi dafa sar. Ndax sëñ Tuubaa ku mas a wax xoolal ma rek sab gis day sar. Wax na mel ne mag ci njéeréem, xoolal ma dugub jooju muy seen waa ñay dox ca marché bi Louga ba, mu naan sëñ bi man kat ñiy dox Louga laay gis. Sëñ bi sëlamaat ko xar kanam bi door del siwaat. Bu nee la xoolal ma rek day sar, xoolal ma dugub jooju rek. Sëñ Tuubaa nekk na ci gànnaar, sëñ Ahmadou Diaw Paxa nekk ca Paxa. Sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou, sëñ Ahmadou Diaw Paxa wuyu ko ci Gosaas, mu ne ko ñëwal fekk ma gànnaar. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na jéego bu ma dox sëñ Tuubaa xamal ma fukki xam-xam yu nekkul ci téere. Ba ma ñëwee mu ne ma naar yii laa bëgg nga tontul ma leen. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ne dama ko wax bare muuñ, ma ne ko sa muuñ mii nag nanga ci boole bàyyil ma fi xam-xam bi nga ma xamaloon. Te sultaanul aarifiina la tudde woon boppam. Mag ñi nekk Touba di fi liggéey, di xiif di mar, ba am na bis maam Cheikh Anta Gaawaan borom Daaru Salaam moo ñëw na sëñ Touba, Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti dina rey ñee nga ko boole ndax duñ lekk duñ naan. Sëñ Touba doola woo borom daaru ba mu ñëw mu ne ko wutal leen luñ lekk ak luñ naan. Borom daaru na lekk ak naan xaala ci gën a gaaw, kon nañu wut xaal ñu lekk naan, tàmbali taxañ ak liggéey. Ndax sëñ Touba nee na ñiy yëngu ay malaka laa leen ci ko. Mag ñi tàmbali di liggéey guddi ak bëccëg, nekk ci dëkk bi di ko gor. Xam ngeen ne ba 1891 Cheikh Mouhamadou Lamine Baara feeñ Ibnul Xadim. Bis boobu sëñ Baara feeñee ci la sëñ Tuubaa doora uur bu jëkk bii. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Mandoumbe Xabbaan, sëñ Ndam Abdourahmane Lo ak ñii ko jëkk topp, mu ne leen gan gi indi na mboolem ngërëm loo leen doon sàkku ci Yàlla. Muy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Feeñu jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mooy njëlbeenu ngërëm loo xam ne ñi jëkkoon a topp Sëriñ Tuubaa am nañ. Bi ñu nekkee ci dëkk bi nga xam ne juróom-ñaari at sax gin fi sax, coono yi ni daj ni mu mettee, liñ doon liggéeyal sëriñ bi ni mu tare, sëriñ bi jóge fi dem ci géej gi, bàyyi fi mag ñooñu nga xam ne kenn du ci com. Ay nit Yàlla lañ loo xam ne dañoo fees dell ci baatin. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii ma la wax, bis bi muy feeñ jamono, Cheikh Ibrahima Fall boobu mi ngi Touba ak mag ñi. Cheikh Ibrahima Fall day bagg rek di wër, ah doom tey du naaj, ah doom tey du naaj. Mag ñi naan ko Fall lu xew? Mu ne sëñ Bamba day am gan te gan gi daa teg tànk bi ci jant bi. Bis boobu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnul Khadim feeñ. Sëñ Touba woo leen nag na leen ngërëm yi ngeen doon sàkku ci Yàlla yëpp am ngeen. Xam ngeen ne mag ñooñu bi ñu wootee, bi sëñ Touba wootee ñu wuy si ñu bari, sëñ Touba moo soppi seeni tur. Ku mel ni sëñ Omar Diop ba Mbakke, Njuga Xëri la tuddoon. Sëñ Touba, sëñ Daaru Asan Njaaye ko won sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko ndongo li loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg ab sëriñ, ndax jàng naa bay mufti, damaa bëgg sëriñ boo xam ne ëllëg lu ko Yàlla sédd mu sédd ma ci. Sëñ Touba ne ko ndigal ma laaj ko Yàlla sama borom. Julli ñaar rakk sëlmal na ko sama borom nongul na la ko. Ndongo li loo tudd? Mu ne ko Njuga Xëri Jóob. Sëñ Touba ne ko sammaytukal yawma bi Omar, Omar afdalu min Njuga Xëri. Tudde naa la bis ni ki tey Omar, Omar a gën Njuga Xëri. Mag ñooñu ñëw di jaayante, nit bàyyi ko ci béréb ñëw, te jaayante gu jëkk goog Mbakke Kajoor googu li jaayante gi tar-tar ba mag ñi ñëw di jox seen bopp Cheikhul Khadim, ñii di bàyyi ko ci béréb bu mu mën a doon. Xam ngeen ne njëppal gu nekk ak melo wu nekk nit ñaa ngi koy jaayante jox ko Cheikhul Khadim ci seen bopp, seeni guddi ak seeni bëccëg. Melo wu nekk, melo wu nekk ñu ngi koy dox ci Cheikhul Khadim ci seeni guddi ak seeni bëccëg. Koo gën a naw mu gën a yor melokaan wu gën a rëy, nekk borom baatin yoo xam ne egg gin egg ci Yàlla ak ragal gin ragal Yàlla seen borom. Nga gis ne ñii dañu daan wax ne duñu gàgganti ko fu may lawhul mahfuuz. Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang mii daana wax ne sëñ Tuubaa bañ ne ko ba mbërum Yàlla mi la ko daan wooyee. Boo waxee mu ne maag Ibra Faal ak Mandumbe ak suñu kem fa nu nekk ku nu fa jëlee kooko day yow mbërum Yàlla rek laa la mën a wooyee, te mooy Cheikhul Khadim, mooy mbërum Yàlla mi. Ñoom ñooñu nga xam ne nag kenn koo ci jël xoolal ku mel ni sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi. Sëñ Mouhamad Lamine Gaye daana wax ne sama kër sunna laa ko sance, ñage ko sharia. Ku ko ñëggati yaa boole Mouhamad Lamine ci sa bopp, waaye Mouhamad Lamine boolewula ci boppam. Baatinam daana yegg ci daana wax ne kuusu bàmmeel du ma tee fayub nuyoo, ba ma nekkoon ci biir bàmmeel it ku ne ma asalaamaaleykum dinaa ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Te teewut sëñ Mouhamad Lamine Gaye moom nee na defe woon naa ne maam moom jamono, waaye aw ma lu may di dox ba boori fajar rek am lu ne ma wif ma xool muy sëñ Tuubaa, nee na ma xam ne moom moom jamono.
Sëñ Ahmadou Sakhir Mbay mi nga xam ne mooy way juru sëñ Saam, nga xam ne daana wax ne bidaayatuna nihayatul awliya wa nihayatuna bidayatul anbiya. Man Ahmadou Sakhir Mbay, fi ma tàmbalee fa lay wàllu yu yaman, fa wàllu yi jeex, fa wàllu yi jeexalee fa laa tàmbalee. Man Ahmadou Sakhir, fa ma yem nag fa la yonente yi tàmbalee. Daa romb benn bis ab dëkk, dégg ku naan diw yaanu moom, diw yaanu moom, nga xam ne yaanu doy, diw yaanu doy, mbay yaanu doy. Loolu lañ doon wax, mbay yaanu doy, mbay yaanu doy. Sëñ Ahmadou Sakhir Mbay fekk na am na xaj bu dee bu yàgg. Sëñ Ahmadou Sakhir wéq xaj bi, xaj bi daal di dekki, daal di daw. Sëñ Ahmadou Sakhir na leen: kii ngeen naan yaanu doy mënut lii, te man mi ko man jàggi nañ ma ruur. Kanu jàggi ruur mooy mbër ma, mooy Ahmadou. Kanu jàggi ruur mooy mbir ma, mooy Ahmadou. Daanaka jàgg gaa yëpp ruur, kookaay Ahmadou de. Te xoola sëñ Ahmadou Sakhir Mbay daana wax ne nun ñu gis Yàlla boo nu toggaloon àndaar du jeex, te maa ci mujj. Te ñun te Ahmadou Bamba nee na fi ma jóge fi kenn xamul lu mu. Xoola mag ñooñu fi ñu tolloon seen diggante ak seen borom. Nga xool Cheikh Ibra Sarr Njaañ, keroog bi ko sëñ Tuubaa di yónni, te booba daara ji képp kun yabal da ngay joxe ngant, ndax xamagun sëñ Tuubaa booba ak dimension bi mu am. Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo dëkk a jox, moo jëkk a doxal sëñ Tuubaa ab yónneen. Sëñ Masamba Diop Sam moo jëkk a bayat, moo jëkk a dammal sëñ Tuubaa ab goppam. Keroog bi ko sëñ Tuubaa ne ñëwal demal ma fi mu koy yónni, nee na dafa génn rek ak tànkam di jàkkaarloog lawhul mahfuus. Xam nga sëñ Abdou Karim Touré mii nee na bi ko ay bokkam jël see di ko tere sëñ Tuubaa, ba mu delluwaatee génn guddi la ko sëñ Tuubaa sax ayatul kursi yu. Nee na dafa génn, sëñ Tuubaa jàngal ko ayatul kursi yu, bi mu xëyee li ci téere yëpp mu xam. Moom sëñ Abdou Karim Touré moo doon wax lii ma doon wax léegi, moo doon wax naan sama dund ak sama lépp jaay naa ko Cheikhul Khadim. Sëñ Abdou Karim Touré moom nga xam ne sëñ Tuubaa mas na ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàgg ñëpp a yem ci man, kenn xamul ci man dara. Mu ne ko am na lu ma xam ci yow de. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko jamono jii de bu duloon ak yow ku faat dem sawara. Sëñ Tuubaa muuñ, jël kaala gi def ci gémmiñ gi, jël loxoom na ko sikki newu ci. Mas naa toog benn bi sëñ Abdou Karim ba yàgg mu ne teg na, xam nga lu tax ma ne teg? Ñu ne déedéet. Mu ne junne Cheikh Issa Diène yee fi jaaroon léegi. Daana Cheikh Issa Diène de la am yowmal xiyam, daana Cheikh Issa Diène de la am yowmal xiyam. Taalibeem yëpp kenn ku nekk mën naa am juróom-ñaari kër yi àjjana. Taalibe junneem yëpp am juróom-ñaari kër yi àjjana te dana desal la Cheikh Issa Diène am ëllëg. Nee na taalibe Cheikh Issa Diène yëpp kenn ku nekk mën naa am juróom-ñaari àjjana ëllëg, junne yëpp am juróom-ñaari àjjana mu des ëllëg. Moom Cheikh Issa Diène. Xoolal Cheikh Issa, Sëñ Tuubaa da koy daaj loo ay néeg ci njéeréem, muy daaj gaal yi ba yàgg mu jël baaraam bi moom Cheikh Issa lal ko ci fi muy daaj pont bi muy daaj. Naka Sëñ Tuubaa ngi taxaw di ko xool, bëgg ki ko Cheikh Issa bëgg tax muy tàqamti ko di ko xool. Nee na Cheikh Issa daajatul ci pont bi, baaraamam rek lay daaj moom Cheikh Issa Diène. Nee na di ci baaraam bi ba baaraam bi mbokk ngir xool gi muy xool Sëñ Tuubaa. Cheikh Issa egg na ci bu toogee benn jataay, bu ñu andilee Sëñ Tuubaa kaasi ataaye wala mu romb dara, danaan ñoo xam ne ni daalika ana Issa Diène sujaaxun. Kaasi ataaye sax nga may xamal ne Issa Diène jàmbaar la. Te Cheikh Issa moomu xool na Sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko aka neexoon asamaan ak suuf ba mu fees maam googu xéewal di la ko sante. Mu ne ko taxul nga jot sama àqat. Mu ne ko nees di def? Mu ne yëg ne naar bi fi indi xorom si rek. Boo leen yëgee lépp na mën a rek ngeen xam ne lépp mën a. Xool Cheikh Issa buñ daan njéeréem, buñ daan gàmm, Cheikh Issa day taras rek, maanaam day perong, fu mu perong ba mu yaatu rek mu sotti mbane yi, xéewal yi di baawaan wet gu nekk bu mën a bàyyi ko. Nga xam ne melokaan mi ko suñu borom jagleeloon ak tolluwaay bi mu amoon ci digganteem ak boromam. Nga gis gaay Yàlla yooyu ni leen suñu borom di jàngale kenn par kenn. Nga xool ku mel ne Cheikh Mandoumbe Xabban, nga xam ne sëñ Mandoumbe, sëñ Tuubaa mas na ko wax da ngay bërigo bërigo kenn du ko jukkur duñu Mandoumbe, ak daraja yi mu tolloon ci digganteem ak suñu borom ak dimension bi Yàlla joxoon Cheikh Mandoumbe Xabban. Nga xool ñooñu Yàlla dajaleel melo yi gën a mag ñu am ci seen diggante ak suñu borom tolluwaay boo xam ne mënuloo ko xiyaas ci adduna ji ñu nekk, mënuloo ko xiyaas ëllëg. Kooku Yàlla jox nag daraja jooju ak li ko suñu borom jagleel ak fi mu toll ci suñu borom ak tolluwaay bu rëy bi mu yor, jeex gi ni jeex ci Yàlla ni ñu baree, kenn ku nekk ñëw na sa bopp. Sëñ Tuubaa ngi nii, kenn ku nekk xoolal sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Tuubaa daana wax ne Daaru Asan ku mu nekk sa ginnaaw ne la waru la. Xoolal sëñ ma Paate Silla bi mu siyaaree sëñ Tuubaa gànnaar, sëñ Tuubaa dana ko da ko natt ak ñetti àndaari suuf, da ko lu toll nii ëllëg da nga ko ram yowmal xiyaam gën a jëm. Sëñ Moor Njaay mi mu àndaloon, sëñ Moor Njaay nee na damaa yëkkit sama loxo ba koo nuyu sëñ Tuubaa, yëg na jëpp ma, ma téyewaat sama loxo. Nee na rus na maa nuyu sëñ Tuubaa te yoru moom jàpp. Nee na ma jàpp ci garaam bubu sëñ ma Paate Silla, sëñ ma Paate Silla nuyu sëñ Tuubaa, man ma nuyu garaam bubu sëñ ma Paate. Waaye nee na warmal gi ma warmal sëñ Tuubaa li ma may ba ma fa jógee, ba may dox ci mbedd ba du ma dogee ab tànk, damay xam tànk bi góor la wala jigéen, ci waa àjjana la bokk wala ci waa sawara. Nee na wàggal gu ma waggaroon sëñ Tuubaa rek moo may loon sëñ Mor Njaay. Xoola mag ñooñu dimension yi ñu doon am seen diggante ak sëñ borom.
Xoolal sëñ Mor Ngoone Fall mi bàyyi sëñ Mor Jooja Fall. Sëñ Mor Ngoone Fall moom la wekkat ba naan moo dem ba naan Fall fekk fa doomi Ngoone Fall, moom Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor Ngoone, sëñ Touba dana ko: "Mor Ngoone, duyel ma satala yi." Sëñ Mor Ngoone xool ci béréb yi mu war a duyele sëñ Touba satala yi, fenn amutum ndox. Sëñ Mor Ngoone duy satala yi sëñ Touba yëpp soof suuf. Ku tedd ki Cheikhul Khadim bu génnee satala gum dëngal rek mu xelli ndox, satala gum dëngal rek mu xelli ndox, te satala yëpp suuf la fi defar moom sëñ Mor Ngoone Fall. Nga gis dimension boobu sëñ Mor Ngoone Fall amoon ci digganteem ak suñu borom. Nga xool ku ñuy wax Abdourahman al Jalil ak melokaan ñu ko Yàlla jagleeloon. Daana wax ne ku ne ma dann dooma séen, te bu ma nee dann sëñ Tuubaa, yett ci xur yu toll ni diggante asamaan ak suuf mooy dox sama diggante ak moom. Xanaa gisoo Abdullah as-Salah, naar boobu doon wax ne dafa am bis ma toog nag gam mel ni dama gëmm rek, yow mal xiyaam ñëw ca bis ba suñu borom ndax alastu bi rabbikum. Nee na ma gis sëñ Tuubaa mi mu ne ana kuy ñëw ma yónni ko sama borom. Daana boo ma demalee suñu borom, bu ëllëgee bu delloo ëtt na danaa la jox suñu cër. Daan na ma boo demee neel suñu borom li ma sédd damaa bëgg mu gën maa dolli ndax damaa am ñu ma àndal. Nee na ñett yoon laa dem suñu borom di ko duyal, suñu borom di ko duyal. Melo yooyu, xoolal ni toppoon sëñ Tuubaa ci yooyu melo. Xoolal ku mel ni Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti, nga xam ne benn baykat nee na ko: "Bushraka yaa Cerno Ibrahima, bushraka fuxtal akaabira xiddaman nahu mawlaak." Yow Cerno Ibra Fati, négoo ba ñëw fii door a raw, yaa ngi jiitoo gaayee ci ësën. Sëñ Tuubaa dafa am bis benn naaru gànnaar bind ca gànnaar wax ne suñ borom damaa bëgg a gis, damaa bëgg a gis Ahmadou Bamba. Nee na suñ borom nag daat na ko demal njëreem. Naar bi daal di ñëw njëreem siyaare sëñ Tuubaa ba noppi, waaye mënut egg ci moom ngir mbooloo mu bari bi. Naar bi daal di wàññi ko waat, delluwaat gànnaar, daal di bind lettre sëñ Tuubaa na ko: damaa bokk ci wàllu Yàlla yi nga xam dañuy gën a jafe ci jamono, jamono ju nekk benn yoon lañ ciy ñëw. Dama laa bëggoon a gis, ñëw naa gànnaar gis la nag, waaye jotuma laa nuyu, ma bëgg laa wax faa la xamee. Daan na ko danoo baaxoo buñ toogee ca pays suñ borom ya nga romb ñu di jàll. Naar bi na ko ñun wàllu Yàlla yi bu ma sax toog, boo ñëwee da nga ñuy romb jàll. Daan na ko benn bis nag doon nga nu romb bis, waaye man mii dafa am lu ma jaaxal keroog, maa la dogalee ngir nga xam fa ma la xamee. Naar bi nee na ko maa la dogalee keroog ndax dafa am benn xale bu ndaw bu jàpp ci mbubu di la sant. Maa la dogale woon keroog di la laaj kii kum doon. Waaye nee na sëñ Tuubaa damaa wuyu boole ko ñeñ ñi fiq mbubam na ma kii Ceerno Ibra Faati. Nee na loolu la mu wuyu keroog. Nee na da ko doon yóbbaale ci pays suñu borom yi, dafa fiq mbubb mi rek na ma kii Ceerno Ibra Faati. Moo tax waykat ba na ko: "Bushraka yaa Ceerno Ibrahima, bushraka fuxtal akaabira xiddiman nahu mawlaak." Xoola maam Cheikh Anta Gaawaan, bu ko sëñ Tuubaa mos a seen day ree na wa ma tawfiqi illa billah. Xoola ko suñu borom jox. Xoola Cheikh Massamba Mbakke mii nga xam ne faaxal afaadil ahlul juudi wal karami, Massamba Mbakke kasirul ilmi wal xikam. Gaa yi Yàlla jox daraja yu gën a rëy. Xoola ku mel ni Cheikh Jéeri waa daan sug borom daraja ju rëy jooju nga xam ne da daan fëgg buntu kër Yàlla ba, moom Cheikh Jéeri waa daan bokk ci kumalul awliyaa yi ñi gën a màgg ci seen borom, bokk ci gaa yi Yàlla yi gën a rëy nga xam ne ñii dañu lay misaal loo xam ne sax da lay jaaxal seen diggante ak seen borom. Nga xool ku mel ni sëñ ma Yaasin Ummi Jang, nga xam ne 100 rakka la daan naafile moom sëñ ma Yaasin Ummi Jang. Xoolal Cheikh Ibra Fall Babul Muridin mi nga xam ne dafa am sëñ Ahmadou Gueye jëm mooy mi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko waxoon na ko: "Ahmadou Gueye jëm mooy, sa ñëw gi am na njariñ." Mu ne ko yeex a ñëw gi rek laay réccu. Sëñ Tuubaa ne ko atallu xat yëpp du amaamal wa budi. Sëñ Ahmadou Gueye jëm mooy moomu moo ñëw na si sëñ Tuubaa. Li nu jaaxal mooy Cheikh Ibra Fall nu mu def ba raw nu. Sëñ Tuubaa ne ko da ngay dem laaj ko. Sëñ Ahmadou Gueye jëm mooy na ñëw na Cheikh Ibra Fall: li may lay laaj yab la taxut, xeeb la taxut, dama laa bëgg a wax noo, dama laa bëgg nga wax noo def ba jiitu nu. Nee na sëñ Tuubaa nag Cheikh Ibra Fall na ko dama leen a jëkk a jébbalu. Sëñ Ahmadou Gueye jëm mooy na ko bi ngay ànd ak sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré di ñëw Mbàkke Kajoor fa la ma fekk. Cheikh Ibra Fall na ko njébbalug biir laa wax, njébbalug biir. Sëñ Ahmadou Gueye jëm mooy na ko man ca arwaaxu junuudun mujannada laa jébbuloo. Bi may jébbalu ci Cheikhul Khadim maa ngi sama biiru way jur. Cheikh Ibra Fall na ko doom teel ngaa jébbalu lool, waaye man bi may jébbalu ndey ak baay amut. Ah doom, damaa ñëw ca ngangu nay suñ borom fekk muy jayaalu, ma jàpp ne kenn toogul ca kaw, ma waaxu wuti ko fekk sëñ Bamba ca kaw. Ma ne naa dugg ci ron gi fekk fa Saliou Fall, mën a dëngal sëñ Tuubaa na ndongalikaay ma ñëw, mu ne ma wone ma, ma wone la. Moo tax kon mas nal xibaar ak jébbuloom bay wax na Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Alaaka yaa xillu man bil amsi arshada sha, loolu la ko waykat boo xoon. Alaaka yaa xillu man bil amsi arshada da daan na ko anta alladi qaala rabbuka aslim fa qult fa qumta murtaxila ila alqadimi bila nadrin wala kibari. Yàllaa la wool boppam ba mu jëw mu ne la Ibra Fall demal sëñ Tuubaa si sëriñ. Nee na kon nga xool jàmbaar ju mel ni Cheikh Ibrahima Fall moom nga xam ne mës ta tudd sëñ Tuubaa te jëpp ngir wagar gum ko wagar, nga xam ne bu ko sëñ Tuubaa masaa woo Sëñ Yaaram Mbay lay jox setala wala sëñ Massamba Ndiaye wax bu du ko doxee fukki jéego taxaw. Yaaram Mbay loo leen wax? Ñu ne Faal ku tedd keelaw, mu ne alma setala gi. Bu doxee fukki jéego, Massamba Ndiaye wax Yaaram Mbay loo leen wax? Ñu ne Faal ku tedd keelaw, mu ne alma setala gi. Massamba Ndiaye wax loo leen wax? Ñu ne Faal ku tedd keelaw, mu ne ah doom, turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq leen ci gémmiñ. Xoolal taalibe bu mel noonu. Mas naa ànd ak sëñ Massamba Ndiaye wax ci Ndar, moom Cheikh Ibra Fall. Bi mu ñëwee ba ci géejug Ndar gi rek, daal si mi mbub mi, daal di suubu ci biir, jël mbub mi dénk ko sëñ Massamba Ndiaye wax. Sëñ Massamba Ndiaye wax daal di wax ne ndax Cheikh Ibra Fall dem gi sëñ Tuubaa dem ci géej gi moo ko naqari ba tax mu dugg ci biir géej gi ngir ñàkk bakkanam, waaye du ma dem ca kër ga mukk di wax ne Cheikh Ibra Fall faatu na ci géej gi. Fii laay toog yor mbubb mi rek, ku ñëw nuyu ma laaj ma Cheikh Ibra Fall, ma ne la Cheikh Ibra Fall mbubb maa ngi nii. Nee na bi fajar ci xot rek Cheikh Ibra Fall génn ci géej gi. Nee na li Ndar di sedd sedd ak li géej gi di sedd sedd, Cheikh Ibra Fall la ñu naan Massamba Ndiaye upp ma damaa tàng, Massamba Ndiaye upp ma damaa tàng. Nee na mel ni ab radiateur moom Cheikh Ibra Fall. Sëñ Massamba Ndiaye di ko upp, sëñ Massamba Ndiaye di ko upp ba mu dal. Bi mu kiifee Cheikh Ibra Fall na ko ah doom, xam nga li ma dal du ma ko yóbbee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sama borom damaa wax ne sa sang ba Ahmadou Bamba suba tubaab bi dañ koy yóbbu wiil île bu ñuy wax wiir wiir, dafa am rab bu soxat bu fa nekk, moo ma taxoon suubu ci géej gi doon jëflanteeg moom. Bi fajar di jot laa ko rendi. Sëñ Bamba matub sëriñ, waaye xam na ne am na dongo matub dongo Ibra Fall. Ah doom, sëñ Bamba matub sëriñ, waaye am na dongo matub songa. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Te moo ne moom day bokk ci biir taalibe Cheikhul Khadim. Xoola Cheikh Maam Mor Jaara borom Saam, 100 rakk la daan nafila par bis. Saakam nu balli habibullahi abidahu muhyi layaali bi awradi sunniyaati, te teewul 100 rakk la daan nafila. Sëñ Cheikh Thioro waxoon: nous avons déjà perdu notre père, mais nous l'avons oublié grâce à la générosité de sëñ Maam Mor Jaara borom Saam. Kon koo xam ne ñooñu ñëpp nekk biir taalibe Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo dimbale jaam ñëpp. Cheikhul Khadim moom nga xam ne gaa yi yàlla yi ko toppoon ci seen diggante ak seen borom. Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou moom a nettali ne fii kër Sëriñ Chouaïbou gu nekk fi la Sëriñ Touba dalale Cheikh Mahamadul Fadal ak Sëriñ Modou Moustapha. Nee na wax na ko ne wàllu yàlla yu bari fi lañ fekk Sëriñ Touba jébbalu ci moom. Sëriñ Touba nee na ko am na ci wàllu yu ma yéem woo xam ne bi muy jébbalu dafa àndaale jëseen, bi mu ñëwee daa dog bopp bi jébbal moom. Nga xam ne nit yàlla ñi gën a mag dañuy jël seen bakkan nos ko jébbal ko Cheikhul Khadim. Nga gis gaay yàlla yooyu su borom jox maqaama mag ñu baax ñoo ñu toppoon moom di goro ay dëkk. Nga xam ne ñii ab kaamil ñaari rakkaa lañ koy def ci guddi, sëñ Daam Abdourahman Lo. Ñii 100 rakka yi ni nafila dara du ci manqué. Ñii lépp luñ am seeni guddi ak seeni bëccëg jox ko Cheikhul Khadim. Mel na mag daa ñëw na sëñ Tuuba ba ma jébbuloo guloon ci yow damay gis yu nëpp yi ak yu feeñ yi, bi ma jébbuloo ci yow gisatuma dara. Sëñ Tuuba na ko misaalam loolu day mel ni koo xam ne da doon dox ci kaw suuf wala mu dugg ci luy daw ci suuf, tey mu dugg ci luy naaw, da ngaa tiim li nga waroon a gis lépp. Nga xam ne egg ci yàlla rëkk moo ko mën a defal ab jaam. Ba bis bi muy wàcc ab liggéey dafa toog jël ñeenti nit ñuy wër ko, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, ñii di sikar. Mu toog ba yàgg mu ne as wa aleykum salaam, fay leen sëñ, wa aleykum salaam, fay leen sëñ, daal di wàcc ab liggéey. Nga xam ne nee na sëñ Tuubaa ko jël si moom. Nga gis ku mel ni sëñ Mbàkke Juuf, nga xam ne sëñ Tuubaa nee na bi mu fàttoo feeñu na ma bis di ma xamal ne seeni bët moo ma attanatul waaye diw ma fenn. Nga gis ñooñu ni leen yàlla jox daraja yu mag yi am seen diggante ak seen borom. Nga gis sëñ Moor ma faaloo jang, sëriñ Libaas Silla, sëriñ Baara Faati Mbóoj, sëriñ Mbakke Kajoor. Sëñ Tuubaa nee na ñii daanan ma fekk ci géej gi, booba maa ngi ci géej gi ba ma wéttaliku ba sama xel dutu nekk ci réew mi. Sëñ Moor ma faaloo, sëñ Tuubaa nee na damaa gis yàlla jàll, yonent bi jàll, ñeent saxaaba yi jàll, ma gis Mor ma faaloo topp. Ma laaj suñu borom na ko Mor ma faaloo lu ko andi fii ak maqaam mu rëy mi mu am? Mu ne ko dafa amoon benn góomu robaale bu nekkoon ci tànkam, waaye liggéey gi mu la daan liggéeyal bu ma saa jot sa ndigal du yëg luy metti ci moom, du ko faale. Dara ji jooju moo ko andi mu topp ci ginnaaw saxaabatul arbaa. Nga gis kon daraja alxulafaul arbaa li ko yóbbu foofa moom Mor sëñ Mor ma faaloo mooy bëri pëstéef. Sëñ Omar Diop mii ma lay wax, sëñ Tuubaa mas na koo xool ba yàgg mu ne ko Omar Diop dañ laa mbaa yàlla. Mu ne ko xanaa danga maa beral loxo? Mu ne ko négal ba nuy jéggi siraat ëllëg. Sëñ Tuubaa mas na koo xaaw lu tax bi ma nekkee ci géej gi doo ma fa fekk? Mu ne ko am na bis nag sama xel nekk ci yow, ma wéeru ci piliyaan bi ma baaxoo toog, may xalaat sama diggante ak yow ba ne yàgg ma ne bërit. Daan na ko keroog dama laa romb ba dem fa ñuy yëkkatee jant bi. Sëñ Tuubaa ne ko ëpp nga boobu maa ngi ci diggante bi Omar Diop. Nga xool ku mel ni sëñ Mahmoud Begere, Dara di ko Yàlla joxoon ak fi mu tolloon ci digganteem ak suñu borom. Moo tax magi Sëñ Tuubaa ñi ñooy ñoo xam ne kenn mënu leen a séen ci ab tolluwaay, kenn mënu leen a séen ci daraja, kenn mënu leen a jot, kenn koo ci gën a tànn. Xoolal ku ñuy wax Chérif Moulay Abdul Karim Jeylaani Aydara, moo ma wax ne ma Cheikh Ibrahima Fall waliyu Yàlla yi ni coow yëpp ci njañam la ñuy dox ba fajar te doon jàll. Doyoon na ci misaal rek doo doon tudd borom pëstéef ci moom. Bu gisee Sëñ Tuubaa tàggoog sago, duutu xam fu muy jëm. Xoolal sëñ Mutloo Mberi, sëñ Moodu Moustapha mas naa wax ne Mutloo Mberi de ba Yàlla tàllalee dënd beeg léegi lu fi xew xam naa ko. Ku ñuy wax sëñ Cheikh Ajjuma ñëw na ko, dégg naa sëñ Moodu Moustapha wax ne bañ tàllalee dënd beeg léegi lu fi xew xam nga ko, mu ne ko ak bañ ko tàllalagu. Te ñooñu taalibe sëñ Tuubaa lañ. Da daan wax ne sëñ Moodu Moustapha moo galfan dénk ma rek. Mag ñooñu nga xam ne ci baatin nañ daan wooye Cheikhul Khadim, bu nu wooyee sëñ Tuubaa mu wuy si leen, ñu xam seen tolluwaay ci sëriñ bi ak seenu bëgg ci Cheikhul Khadim ni ñu toll. Xoola ku mel ni Cheikh Moussa Ka mu baax mii nga xam ne li mu way ci ay wolofal ni mu toll. Xool ku mel ni sëñ Bay Jaxate radiyallaahu, xool sëñ Samba Jaara yi nga xam ne ni yonent bi amee woon ñoo xam ne dañu koy way ci seeni guddi ak seeni bëccëg, noonu la amee ci biir mag ñi ñoo xam dañu séddale ko ay xaaj di tagg. Xool Cheikh Ibrahima Diop almachar nga xam ne sëñ Touba da ko daan laaj Ibra Kumba Sill ku la jàngal arut, mu ne ko sama baay. Sëñ Touba bu ko masaa gis day ree, danaan Ibrahima Diop almachar yonent bi ma yónni woon ci moom, nga xam ne fu ko sëñ Touba masaa gis day ree. Cheikh Ibrahima Diop almachar day wax ne sëñ Touba de la shakka anna zuhdahu wa ilmahu wa juudahu wa bu'dahu ahya uqul al fuhama. Mboolem ñi nekk ay kàngam di ay ponkal ci Yàlla, ñooñu la dëddoom nga, xam-xamam ba, ragal yàllaam nga, jege boroomam nga, nee na ñooñu la gën a jaaxal. Mooy ñi gën a jege Yàlla, ñooñu ñoom la sëñ Tuubaa gën a gëlëm, gën leen a jaaxal. Sëñ Ahmadou Diop Paxa bi ko sëñ Tuubaa yóbboo gànnaar, day tontu naar yi ci xam-xam yi ni laaj ba mujj naar yi di wax sëñ Tuubaa naan ko naka si sëriñ kon Sénégal la nekkoon. Sëñ Tuubaa na leen ci sama gone yi la bokk, ci sama gone yi la bokk. Ahmadou Diop Paxa booba day tontu naar yi ci xam-xam di jàkkaarloog lawhul mahfuus ba naar yi defe ne moom mooy sëriñu sëñ Tuubaa sa far. Ñu ne ko yow ndaki kon sa sëriñ nga Sénégal, sëñ bi ne leen ci sama gone yi la bokk. Ahmadou Diaw Paxa sëñ Tuubaa mos na koy xool ba yàgg mu ne ko Ahmadou Diaw wali Yàlla yi ku ci gën a mag, mu ne ko man. Sëñ Tuubaa nag ku ne la moom nga, mu ne ko yaa koy defee bu la neexee ma doon ko rek def ma ko. Nga gis ni ñu amee woon ay melo ci seen diggante seen borom, nga xam ne fees gi nu fees ci Yàlla ak daraja yu rëy lu suñu borom jox, seeni guddi ni mu jeexal suñu borom, ni nu nekkee woon ay jàmbaar, kenn ku nekk jàppoon na ne bi muy ñëw jamono kooka moom borom jamono. Kon amee nañ ay roy téef ak dëggoo gi, njàmbaar gi, xam-xam bi, ragal Yàlla, bëgg gis Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo leen di jàpp ci lépp lu mën a doon. Maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di jaajëfal mbokk yi, di sant waa daaira Taysiru Nasir bu baax, di ko jaarale ci Mbakke. Ñu roy leen. Xam ngeen ne seen séef ya ku ci roy te góorgóorlu boo mënta mel ni ñoom it da nga am dara. Suñ Cheikh Awa Balla da daan wax ne roy teef mënta ñàkk. Def naa sëñ Tuubaa Cerno ñuy sama roy teef, daana neexunoo jot nag, waaye Cheikh Awa Balla baax moom fooy tul dëkk. Mooy boo amee gëm-gëm ak pas-pas ci roy lu baax faaw nga am. Boo gisee ma wax ne seen thème bi dafa am solo, mooy fàttaliku mag ña buñ ko xoolee waxtaane leen gëm-gëm yi ñu amoon ak pas-pas yi ñu am, gis ko ni mu soree ak diggante ndaw ñi léegi, jub gi nekkoon ci ñoom, daaw ñu lekk alali jàbboor.
Daawuñu yàq derub kenn, dañu daan dund ci ruxama baynahum, bëggante ak fonkante. Mësunoo xam lan mooy ay neen, ni ko Sëñ Tuubaa indee ci xoqal buka ci nga xam ne baaxu fudulan bi dikrillaahi xaaliqihim, nga xam ne lépp luy ay neen dañu ko jaayoon jënde ko tudd Yàlla. Fa nawma bi layli baaxu bil munajat, dunu tëdd ci ab lal di xaar nelaw, dañu ko jaay ci deyaale ak Yàlla, taxaw ba seeni tànk di newi, di jooy ay guddi, njàpp min julli gee ci la ñuy julli fajar.